إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Macha Allah, groupe Jonge ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko jox soxna Fatima, mu daal di ñu koy jàllaleel ci mboolem kilifa yi fi nekk ak mboolem soxna yi fi nekk. Kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi la suñ borom subhanahu wa taala jox. Di saafonteeg yéen mbokki jullit yi, am tamit sawarte lool ak fierté jàkkaarloog yéen, daal di toog ci ëtt bii ñu lal basang, daal di waxtaan ci lan mooy jonge. Macha Allah, mbokk yi, question bi lu am solo la, lu mat a laaj, ndaxte kat moo ëmb sëy bi. Xam lan mooy jonge. Jonge, jongante mooy rawante, ku raw. Waaye nag ku raw jooji nag jubluwuñ ci defante boo xamante ne bii dëppoowul ak jukkoy alxuraan ak sunna. Nit ki mën naa rawante ci lu baax, rawante ci jaamu Yàlla, rawante ci sa boroom kër, waaye du comme rawante yi nga xam ne yeneen mbir lañ ci dugal yoo xam ne bokku ci. Mbokk yi, ab jullit bu xoolee boppam ak li ko Yàlla may ci ay xéewal, da nga yëg ci sa bopp ne man mii kat carrière bi ma nekk maa ko mën a rafetal, maa ko mën a tilimal, maa ko mën a avancer, maa ko mën a arrière. Ñu bàyyi xel ne ñun soxna yi ñoo yor kër gi. Macha Allah, ndaxte sëy dafa ëmb li nga xam ne mooy mawadda ak raxma, muy bëgg ak yërmande. Waaye bu ñuy wax ci naka ngay def ba jonge, macha Allah, lan mooy jonge moom wax nañ ko, mooy jongante, ku raw, waaye rawante ci lu baax. Ndax nag bu ñuy def, buñ nee jonge, day fekk ne yow ak yaa ngi am sa borom kër ak say mbokki daara, ngeen di rawante ci sëñ bi, ci rawante bu baax. Waaye waxuñu rawante jamono yi léegi yi de. Mbokki soxna yi, li ñu teg jonge tamit ba tey dañoo wuute. Jonge dañu defe ne macha Allah boo safee làmmiñ mën a sañse rek yow jonge nga. Boo dee ànd ak borom kër gi fuñ tourné seen la rek jonge nga. Boo nekkee ci kër gi yow yaay amee ëtt beeg matelas yeeg dorob yu weex yi xëccante bi jonge nga. Buy ñëw nga daw gàttadu ko bijou, yooyu yëpp jonge nga. Yooyu yëpp ci xeeti jonge la. Waaye dafa am jonge yu neex. Yooyu mën naa tegu ci kaw rek, waaye fan la jonge di gën a nekk sax fa, te bu génnee saa su nekk day am njariñ, muy ca sëriñ ba, ca biir xol ba. Jonge ngi ci biir néeg bi, li ne ci biti yépp rafetalu sëy lañ koy tudde. Waaye ki mën a wax sa jonge dëgg mooy sa borom kër. Kon boo ko fa jouéwul, maanaam jonge yi nit ñi di wax nii, man lu ma déggee ñu ne soxna si dafa jonge, dama naan ku ko wax, ñu ne boro, ñu ne ay njëkkeem ak i goroom. Man na leen waaw, ci fànnu bitti gi, maanaam loolu ma leen wax léegi, jéeg jooju, genre jéeg yooyu dañuy fexe ba am ñi ci kër gi ñépp. Bokk na ci jongeeg soxna, nee na mu am ñi ci kër gi ñépp, waaye boobu assuré wul. Jonge gi assuré mi ngi ci biir néeg bi, ci ki nga ko séqal, sëriñ bi. Macha Allah, bokk na ci jigéen ji nga xam ne dafa jonge, mu fexe ba xam point faible borom këram, ba nga xam ne saa bu ko bëggee yëngal, bu laalee foofu mu fekk si ko ci lam bëgg. Bokk na ci jigéen ji jonge nga nekk jigéen ji nga xam ne dangay set ci sa bopp, set ci biir, Waxuma setu bitti ba tey, am na ñu am jongeeg set ci bitti, waaye biir ga amuñu ko fa. Tey ñaari jeeg lañuy waxal, bu ko defee kenn ku nekk day xool boppam foo ca ne. Set ci bitti, booy génn sañse lool, tàkkusaan bi sëñ biy ñëw, kër gi yépp danga koy amee. Waaye am na koo xam ne ndeysaan mi ngi dal, sol lu oyof ak ayam, am riir amu ca, waaye cey fa mu préparé bu ko fa tëggee ba pare, foofee la ñore, fa la signature ba nekk, muy kan? Kanamu borom kër bi. Waaye set ci bitti, setoo ci biir. Man nag communication ci bitti te mënoo communication ci biir, loolu bari na de. Am na jéeg joo xam ne amuñu communication ci seen borom kër, seenu jonge yeggul foofu, waaye am nañ ko ci biti. Kooku da ngay gis ne góor gi li muy dund, bu fekkente ne biir néeg ba ca bitti la jonge, mooy foofa la fexe ba am ko, amul ci biir. Góor googu bu nekkee benn jabar ak a sonn. Lu tax? Mooy bu génnoon tey di bëgg a wax ci moom ne man daal sama bu duggee ci néeg bi amul dara lu may defal loo xam ne nit mën na koo wax. Yaayam may njëkk a wax ne ko sa jabar ji bis booy def ba bàyyi ko da nga xam ne sa yoon nekku ci li muy daj ak li man ci kër gi. Njëkkee la jaar fële, ñeneen jaar fële, waaye fekk na jëkkër ja moom dee na. Jonge googi mooy jonge bitti nag. Moo tax ñu ne baatin ak zaahir. Soxna si jonge ci baatin bi, kooku kenn du ko wecci dara, saa bu ko boroom këram jox xoolee rek jox ko ak xam. Dangay jonge ci baatin ba nga xam ne boo taseeg sa boroom kër du jar ngay wax. Kooku dañ koy tontu, lu tax dañ koy dab di ko laaj loo bëgg, lan la ñuy def. Kooku dañuy toog ba ci yàgg di liggéey ba ci yàgg ñu teg yépp di ko woo, di ko laaj mbaa mu ngi ci jàmm, namm ko lool, ndax kanamam saa bu ñu ko gisee muuñ gaa la koy njëkk a wax. Boo ko xoolee bu baax di seen jàmm ji mu yaatal lool. Soxna su am jàmm boroom këram da koy namm. Soxna su ñàkk jàmm day soof boroom këram. Soxna su dëgër bopp day yàq kër te du ko yëg. Kon mbokk yi ñu bañ a dem ci tomb yooyu, ñu seet ba xam ñoo nga ci am déet. Dëgër bopp ba dégguñu suñuy kàddu boroom kër. Bokk na ci jonge nga fonk sa kàddu boroom kër du laal suuf, waaye fonk kàddu waa kër ga. Jeeg ba fonk kàddu waa kër ga te fonkul kàddu boroom këram, jeeg ba ñëw fonk kàddu boroom këram te fonkul kàddu waa kër ya, fu ñu jëm ñoom ñaar bu ñu peesee kee ko gën a jonge, kookoo gën a jonge, kooku raw na ko ci fonk kàddu boroom këram. Googu jonge moom mooy jonge bi nga xam ne mooy première nga lal ko. Gis nga soo ñëwee rek bëgg a jonge, góor ak li mu bëgg ak li muy wër ci jamono ji nga xam ne daa manqué, muy ku ko déggal. Wax la nga daal di def ci saasi, mu wax nga jël kàddoom du laal suuf, jëfe rek. Kooku ak a jafe. Jigéen ju ko duggee ku ne rek ñu fal la ca kaw. Te gis nga kii fal te du folle mooy sëriñ bi, waaye keneen ku la fal dina la folli. Fu loolu bokk na ci point jonge, nga déggal sa borom kër ci baatam, nga may ko lépp. Nekk jigéen ji nga xam ne fu muy génn day woote na ko ah ku baax ke maa ngi génn dem marché te ñëw. Ñaari jigéen a ngi ni nekk ci kër ñuy jongante di war a dem ngénte. Kenn ki pare na bu yàgg, ki ci des ñëw na ko nañ dem. Mu ne ko ah man damaa woo ku baax ki jotaguma ko de, tàggu ko ne ko ñoo ngi nii di dem, pour mu xam sax heure biñ fi jógee ba xam suñu retourné buñ fa guddee mu xam ne dañoo guddee dem, ndax bu wàccee tey du fekk kenn, ñu ñaar ñëpp ñooy demandoo. Mu ne ko laay kooku ñu tàgg ko fan yii yëpp mu lii di ngéntal magam. Mu ne ko même bu dee magam man doxuma ci kàddu magam, ci sama kàddu borom kër laay dox. Ñooñu suñu ma mere woon te sama borom kër merewu ma, awma problème, mais man mu mere ma mooy sama problème, te man maa aye tey. Mbokk yi jonge ngoog, waaye xool leen gee jonge. Xam nga bu demee ca njëkkee la mu gis ko, macha allah ñëpp a ngay sar xolle, boole na jëf ci kër gi ak jonge ci ñoom bañ teg ko ca kaw. Kay ñëw nag moom moytuwul cet du ko sar xolleel, waaye ana kan moo ko koy defal? Borom këram moo ko raw ci jonge, kooka ko gën a jonge. Ñuy seet fi ñuy jongee ak.
Ak fan lañ ko war a defee ak fu mu ñore ci borom kër bi. Mu ne ko kon yow fi ne nii doo dem, boo ko jotul doo dem. Mu ne ko ah, mu ne ko lii ñu tàgg ko toog ci salle bi ñun ñaar ñëpp mu wax ñu ko, yow nga ne doo dem, man de kon maa ngi dem ndax man bu passé heure bi day guddi te kon ay coow rek la ñuy indil. Mu ne ko waaye yow mi nga xam ne yow seen coow ngay daw demal, soo lee demee ne ko neel diw ne ko diw nee na mënta ñëw te jotul ku baax ki ba pare, ndax bàyyeeguma tey jii bu may génn laa ko bëgg a tàggu ba mu xam ne dem naa. Mu dem jëlut taxam ne mott ñu julli timis ba pare ku baax ki doog a woote allo, waaw macha allah yéen a ngi ci ngénte li wala yéen a ngi ci kër gi? Mun ko ay ku baax ki woo naa la ñaata yoon. Mun ko waa dama kaa gis dama tiit sax mat na fukki yoon, lan moo xew mbaa jàmm la, da nga ne bëgg ko fi jaar jël si leen? Mun ko déedéet, man ci suba ba ngay dem tàgguwuma la, ma lay woo pour tàggu la pour dem. Diw nag moom dem na, nee na moom benn yoon boobu ñu la tàggu loolu la, man na xaw ma loolu, man balaa maa génn dama laa tàggu ànd ak sa kàddu génn, man loolu moo tax ma toog, man moom garaawul, man ñooñu buñ ma meree te yow merewoo ma rek baax na. Mu reetaan moom borom kër bi. Mbokk yi dafa tase noddu gi, macha allah, borom kër bi daal di ree ne ndeysaan soxna si ne ko ku baax ki lan la, lu la bégloo noonu? Mun ko xanaa li nga wax, man damaa defoon na sax soxna su déggee noonu sax ku déggale noonu borom këram, maanaam amatul sax far juddootul ci kaw suuf bay am. Defal nga ma lu rëy loo xam ne ba ma gëjee ba ma ko dalee wër yàgg na. Xam nga man lan mooy sama point faible, waaye bu ko wax kenn de lu dul ki def li nga def, mooy dégg samay kàddu, dégg sama digal, bàyyi samay tere. Man loolu kese mooy sama problème, amu beneen, amul lu may teg jigéen. Te xanaa xamu leen ne dégg ay kàddoom, topp ay ndigalam, loolu mooy mbir mi di. Dañ lay tënk di, ku ñuy lif ku nekk dañ koo tënk. Da nga bëgg a def dara sa waaye da ngay xool ci ki lay lif. Mu ne ko man nag loolu laa xam, ñun suñ kër kenn du génn te tàggoo woo, loolu ñemewuñ ko. Même buñ la tàggu woon bari ki démb, bu ñuy génn ci bis boobu dañ lay tàggu ba pare doogaa dem, loolu rek la, waaye du dara. Maa ngi nii di dem. Mu ne ko xaar ma, maa ngi nii di journal, solo nga ba pare? Mu ne ko waaw. Mu ne ko génn, naruma woon a dem ci ngénte la sax, waaye danga ma ci yóbbu. Daal di dem yóbbu ko, mu wàcc daal di ndawtal, fekk na kee sar xolleel nañ ko, tëgg nañ géwël yi dar ko, mu daal di wàcc ndànk, ñu daal di tàcc tuuti, mu daal di ñëw bëgg reetaan bijou ki nga xam ne moom moo xewle. Waaye ba mu joxee ndawtalam ñëpp jóg, nga xam ne nit ñi ñoo mën a dox intérêt. Gis nga boo joŋee ci sa borom kër fexe ba moom ko, boo génnee boo amee kii far force ñu tagg la. Gis nga njëkke yooyee bàyyi nañ ko bu yàgg teg ko nee. Moo tax à chaque fois damay wax ne jëf ngir nit ñi saa boo ko teggee ñu bàyyi la, waaye jëf ngir Yàlla day sax. Kon nañuy dëkkale ñaar yooyu te di ca tànn bopp suñ borom bi, waaye nag day ànd ak muñ gu tar. Moo tax sëy bi dafa am keppaaru muñ boo war a toog ànd ci ak ay sponsor pour mën a dijj ci kër gi. Sponsor yi mooy boo mënee muñ te doylu, doyloo sa poosu borom kër, sponsor bu mag a ngoog boo xam ne daanaka laq na lépp. Waaye jigéen ji ciy toog da dul am jikkoy ñeetaane te du ñaaw njort, day mën a équilibré ak fiiram. Ñëpp a ko def, du ma ne benn jigéen fiirul, ñëpp a fiir. Kooku bu toogee ci keppaar yooyu boroom këram rek moo koy xeeñu. Kon nañ seet lu tax ñu indi fi groupe muy groupe àndandoo ñuy soppi sa dund ak sa boroom kër. Lu tax ñu indi groupe ñeetaane def luñ mënul, di dugg ci luñ mënul, ndax lan concours, ndax lan concours, lan jonge, maa gën a jonge, maa ko xottil yére yi, maa ko defal nàngam. Gis nga yooyu yi ñuy def yépp, képp ku ciy def dara te mënoo ko, sa njonge des na. Ndax def ba pare ñu topp la daal di lay tiiñal toroxal la. Gis nga ko jonge dëgg dafa yem ca la ko boroom këram jox. Am na ñaar ñoo xam ne dañ leen a jox ku ne 20 000 xotti tabaski. Ki ci des di jaay jongeeg jadd jadd cay xale yi léegi. Moo tax damay bëgg mag muñ fekk fi ci kër nga jënd sa talon bu gàtt, danañ la jaay jonge ba nga defee ne ñoom rek ko def, waaye seen abiyaas boobu dalal Te yow boo nee ràpp sa bunt, yor âge bu la neex, jàkkaarloog sa borom kër, na set néeg ba, nay xeeñ lu neex. Sa yaram wii moom ko, ku moomu yaramam mooy kan? Mooy ki nga xam ne day jekki ba yàgg muy audit yaram bi, maanaam di ko sang nag, sangu jeeg, seet sponsor yi nga xam ne war naa nekk ak moom ci biir néeg bi, yendoo nekk ci yaramam di jeex, ndax yaramu jigéen dafa tegaloo. Kon set googee rek mën nga caa gën a jonge koo bokkal. Seet say jaaro ba xam amul xet foofa, yëkkati say suufi soutien amul xet, soutien bi nga sol ndax yaa ngi koy fóot. Kër yi nga xam ne danga ko war a déodorant ba mu baax ndax yaa ngi cay dem. Toog di seet sa bopp ndax amul ruq yoo xamante ne bii mi ngi gilli te xaw ma ko ci sëriñ bi. Bokk na ci jonge de, macha Allah. Bokk na ci jonge ngay defal sa boroom kër lu neex te di communiquer ak moom lu neex, di ko dig surprise boo xam ne reer boo xam ne bu ne ko surtout xool day xam ne man mii ki ma yor daa bëgg lu ma neex. Bu la nee jàkk nga fees bëtam, bu noyee xet gay jàll ca biir, lum ci xëcc xeeb. Ndeysaan biir baa ngi koy soññ, waaye bu nee jàkk palaat bi nga ko taajal ak nàpp bi day gën a xiif, loo ko jox mu jël. Mbokk yi, soo paree nga daal di ñëw laaj ko ba xam bu sedd lay laaj wala bu tàng, bu mu ci suwaa rek da lay tontu. Waaye ndax ma jox la? Déedéet, tegal ñaar yëpp. Ndeysaan te naan ko ñaar yi boo ci suwaa fii nag yow yaay commandé de. Bokk na ci jonge. Waaye ah di sedd dee fi ne, mu ne ah man de bu doon bu tàng moom gënal nga ne xaaral ma ñëw. Baatub xaaral bu duggee ci diggante sëñ ba ak soxna sa rek jonge gaa ngay dem. Lii nag mooy dab bànneexu borom kër. Jigéen day jëf te du laaj, waaye boo ko séqee garmi, gis nga bu weekend bi jeexee buy dem day roof ci fleur yi, day dem ba xaajal dëkk ba. Mel na ku jóge fii jëm Dakar, bu dee bay jub Dakar rek daal di lay woo ne la cey sama soxna si, sama jóge ci yow namm la lool sax ci saasi. Nga ne ko man miy jooy te noppeegu ma nag, te sama bët duutu gis ku mel na yow diirab delsi woo, te ma xam ne foo toog sa liggéey la fa bàyyi, te bu liggéey bu amul dara du dox. Kon nag nu may def? Xanaa muñ. Su ma la déggee rek daal di sarse wu, waaye jël naa dose de. Moo tax boo nekkee sa borom kër da ngay jël dose. Jël dose mooy lan? Borom kër bi da nga koy occupé, toppatoo ko ba sa xol bi fees dell ak mbégte. Loolu balaa ruus bay jeex nga gisaat ko. Te saa boo xëyee nag mën a sëy, sëyu en ligne. Sëyu en ligne mooy lan? Mën a dalal borom kër ci kaddu yu neex. Saa boo xëyee di ko yëkkati lim lay financé, di ko koy yëkkatil borom dépense bu doy bi. Su ma la déggul duma normal. Saa bu ma yenee suba marché bi ba ñëw te dégguma la xam ba xam ci loo nekk, sama journée da du neex. Dee ma dimbali rek. Soo xëyee ma yëg ne rek woo nga ma. Boo toogee ba ci yàgg nga ne ko añ nañ ba suur de, waaye man de añu ma. Ah lu tax? Dangaa te lu la dal? Nga ne ko yii tiim ba yàgg rek sama xel dem ci borom dépense bi, te xawma ci yoon wi la nekk wala ci bureau, mbaa am na ku koy wax lu koy naqari te mënuma koo faj ndax mënuma koo gis. Loolu doy na naqar di ma suur di xalaat loolu, ndax yow bëgguma dara lu la naqari. Loolu mooy say communication ak sa borom kër. Waxin yooyu moo manqué ci ariwaas gi nga xam ne ñooy ariwaasu xale yi. Li ngay ni gis sëy yi di rëng-rëngi, googu jonge moo mat a jàng, muy jonge kàddu, ndax mooy dalal xol. Boo paree nag jàng nag jonge gi nga xam ne mooy jonge maslaa ak ñëpp ñi nga dëkkal ci yar. Bul wut ku la gërëm lu dul sa ngërëmal borom kër ginnaaw Yàlla. Ngërëmal nit ñi nag yomb na, noo koy amee? Manal sa bopp, man sa borom kër, man sa kër. Amal fulla ci sa bopp, bu la kenn fekk ci daray matati. Fexeel ba bul xuloog sa borom kër mbaa ngay werante, boo koy defit bu ko kenn dégg. Nekkal nit ku am sutura.
Boo nekkee ci biti, bàyyil xel ñeneen ñi ci des. Am na yenn yoo xam ne boo koy def sax nit ñi danga leen di defi ree, ndax kenn dofatul. Mbokk yi, jonge mooy xam sa code secret wifi borom kër gi. Nee naa leen borom kër bu amee ñetti soxna rek wifi la, ku nekk sa code secret. Waaye ki jonge dëgg nag te ànd cee gëm boppam, kooku dafa naqaree wujjeel. Ki jonge te ànd ak gëm boppam dafa naqaree wujjeel. Nee naa leen jonge mooy concours. Waaye ki gëm boppam, macha Allah, mu leer ko ne am na lu mu def ci borom këram, kooku day yëg ci xolam ne man lu ma la ko abal abal rek doo këf la ma fa def, ndax dafa wóolu boppam. Nit day gëm boppam. Geneen jonge bi nga xam ne point jonge bi nga xam ne mooy jonge tamit, nga wóolu sa borom kër ba doo doon ki koy jeex, ki nga xam ne foo ko fekk ma ngay jeex yi fi borom këram, ma ngi koy sarse tappaas, ma ngay xool naan ko parfum sànga ma lay xeeñ, foo jàddoon tardé nga sikki sàkka. Kooku bu duggee mook jonge du mënuñoo def neen, du ñuy xarit, ñoom dañuy xuloo, saa buñ dajee dañuy xuloo. Fooy toog keppaaru réccu. Kon première jonge bi ma nga toog ci keppaaru muñ, waaye deuxième jonge bi keppaaru réccu ngay def. Jonge ba dugg ci loo xamante ne bi yow ay wax rek la, ndax buñ lay digal yow kat boo demee dañoo war a jënd nangam, nii nga war a lale lal bi, yow bu ñëwee da ngaa war a xam sax dee ko lii ak nangam, kooka lay wax noonu. Gis nga conseil lu mat a seetaat la. Boo jëlee conseil da ngay xool ba xam ndax mën naa ubbi sama bunt, mooy ndax kii lii dina yëngal sama borom kër, dina yee liy nelaw ci moom, ndax borom kër yëpp yemuñ, kenn ku nekk sa choix. Am na ñoo xam ne mbëggeelu bët la ñu amee, mooy ñoom ab rafetaay moo leen di daaneel. Am na ñoo xam ne xeta leen di daaneel, macha Allah tabaarakallah. Am na ñoo xam ne dégg moo leen di daaneel, dégg mooy wax waxiin. Am na ñoo xam ne góor ñoo xam ne looloo leen di daaneel, mooy yee liy nelaw ci ñoom. Am na ñoo xam bu la nee jàkk nga sañse rek seen lépp pare na. Am na ñoo xam bu ñu nee saraa xet geeg set gi di leen xeeñ, ñoom pare nañ bu yàgg, yaa ko yàggal, ndax de seelatoo leen dara, lay nelaw ca ñoom yeewu na. Yooyu ñetti point ndax duñu ko xool ba pare nag doog a jàkkaarloog sëriñ bi. Jonge du cëppi cëppi, du wadd waddi, du ay wax, du riir di wuti jëkkër bi di toog ci kawam, du ay bijou de. Bijou yee ko gën a foor a ngi fi, ñu di la ko jox ndànk te duñu ci rus dara. Yow fi ngay bijou ci bitti sax, ki ngay waxal yenn saa yi rek da du sañ a bañ, waaye fi nga xam ne moo koy provoquer boppam booboo dàq. Boo génnee delloo ko kilifteef gi, jëlaat sab yar téye. Buy dugg ci néeg bi nga teg kilifteef gi ci bitti bi, daal di jël nag kersa nu ko xaar ñu fii. Rëy nga ne ko yii yow xajoo ci néeg bi, xëcc sa loxo boroom kër, yéen ñaar ñëpp ngeen nekk lan ay couple. Ndeysaan, bu ko defee cofeel ga di bàyyi ko ci soxna si di jëm ci sëriñ bi, taseeg yërmande mu naan ko maa ngi ñëw, mbaa yàkkamti woo ma. Googu dund mbokk yi, googu jonge moo dàq loo leen gis. Adduna loo ci dund dund rek, bàyyil xel exemple yi ngay joxe ci biti. Booy wax, wax ji nay ànd akub yar. Boo soloo ni ngay doxee na ànd akub yar. Boo xeeñee lu neex na nga xam fi ngay jaar. Bàyyil xel doomu aadama yi. Day mujj dañ lay respecté kër gi. Da ngay gis ki mujjee ñëw ci kër gi yenu baatub kër gi, ñu jox ko ko, ñëpp respecté ko. Xam nga respect fu muy ne ci jëmmi doomu aadama, respect foofu lay nekk. Dignité bu ko nit amee am respect, boo amee respect nekk responsabilité. Kon ki foye boppam, foye kàddoom, lu mu wax du ko def. Foo ko romb kum taxawal baax na, déedéet. Am na soxna yu am qualité yoo xam ne ki ñuy taxawal sax dañ koy xam. Bu ñu bëggut a taxaw ak yow, am na comportement bu ñuy wàccee ci kanam, doo leen ñemee sax ba leen wax taxawal. Am na rakki boroom kër yoo xam ne am na ñun yëpp soxna yi seeni mag bay tàppanteeg ñoom, waaye am na koo xam ne bu leen rombee dañuy taxaw normal nuyu ko. Dañ ko respecté ca yar bam leen won, ak kaddu yi nga xam ne moom lay wax, ak jëfin yi nga xam ne moom lay dawal ci ñoom, ñu teg ko nee. Te kat képp koo xam ne yaa ngi xewle ci kër gi mbaa ngay diisoo, moom ngay woo. Kooku mooy discipline ak dignité, personnalité, responsabilité.
Jooju jigéen góor gu mu àndal garmi ngay doon te kenn du la yab. Jooju jigéen kenn du daaneel boroom këram mbaa ngay taxaw ñuy wax lenn ci sa boroom kër, déedéet. Moo tax ñu ne góor gu dugg ci baas pàcc ya wër ko, yor na soxna su baax su xam boppam te ñu yar ko. Jabar chance la nag, ñooñi am na ñu ko Yàlla may. Buñ ci boolee ñoom ci seen jëmmi bopp yërmande jay bari, dañuy dund tex ak àdduna. Buñ na sëy yépp neexul, am na sëy yu neex ñoo xam ne nañ façon sëy ba ñuy sëy moo neex. Waaye xam nga lépp lu koy sampam mooy kaddu sëriñ bi nga respecté ko. Saa boo respecté sa kaddu boroom kër, ñu respecté sa boroom kër, waaye saa boo ko wàccee ñu wàccee ko. Ëtt bi boo respecté wul sa boroom kër duñ ko respecté. Ñoo bëgg sa boroom kër ñu jàppee ko ko noonu lañ koy jàppee. Gis nga boroom kër soxna mën na koo yiir ba kenn du xam ak ñàkkam, kenn du xam ak waye dem, kenn du xam bari waxam. Lu tax? Mooy day xam sax ni mu koy xëccee ci ëtt bi. Point bii nag soxna la su nekk ak boroom këram, waaye yaay ji dafa mel na ku fiiree goro bi ndeysaan, mais bëgg koo wax. Du meer bu bon nag, meer bu baax la. Yaay ji yaay ju baax la, ju bëgg goro bi. Waaye xam nga rek meer yi yenn saa yi dañuy namm seen doom yu góor yi. Macha allah, ak jonge la de. Moo tax jonge tamit ki jonge dëgg day tëdd di xalaat tey ban feem laa war a def. Soxna si jonge danga koy fekk mu lal néegam orné ba mu baax, xeetu cuuraay bu ne mu def ko ca, parfum bu sedd bu ne mu rof ko ci njegenaay yi. Bu la jegee nag yow, ndax dafa marine yaramam ca suba la xëyoon. Yow góor gi yow pareel bërëb ba léewtoo ba du yàgg, ndax daa fonk boppam, man boppam teg ci manum néegam, man borom këram. Nee na solu ba pare li ma war a sol ci jigéen ak borom këram, te kat démb lañ joxante rendez-vous maag sama borom kër. Jonge tamit balaa ngaa mokk pooj, rendez-vous ba day jiitu, da ngay déposer sa convocation ci góor gi, xolub góor gi, wax ko ne ko bi sàngam moom wala suba, suba la suba incha allah. Tey moom dama lay defar ba nga jekk rek nga tëdd, dinaa la foroote bësal la sa yaram, wax la lu neex nga daal di nelaw, fexe ba nelaw walla. Waaye suba nag moom nag ma sóoraale, te dama bëgg nag lu yàgg. Xam ngeen lu tax? Mooy moom xeeti yére yi nit ñi sol ci bitti yépp du ko sol. Day jël juróom lay sol par bis, saa bu ayee juróom yoo xam ne teg na ko ci kaw lal bi. Nee na su ma neexee sol sama bu jël taay teg ci sama po, ñu am lu ma yëkkati jox sama sëriñ, ñu kaf ree fa ca tuuti, ma daal di summi jël beneen. Nee na lu ma natt ne ko lii noo koy tudde, mu may wax tur yi, waaye duma ko wax de. Mu ñëw ne ko man su ma rombee jigéen, su ma rombee fi mu ne nii day mel ne góor, du ma ko sax xool. Xam nga lu tax? Mooy yow rek laay gis, li ngay natt di ma ko won, moo tax nit dina ma romb du ma xam sax. Dama lay sant nag ci loolu, dama lay sax ñaanal ci yoon bi bu may dox. Lu tax? Mooy sama dammub gis boobu nga ma yokkal, dama la cee sant. Kon jigéen ñi nga xam ne xamuñu li dagan ci biir ñi di ko ci def, liñ araamal ci bitti ñu bañ koo def, ñooñu ana lu ñuy liggéey? Ku ci yor ustaas bu jàng moom ndax dina dund lu neex, te moo ne yooyu yëpp da ko war a gis, waaye yow yaay ki ko koy won. Waaye kooku coiffeuse am day bari lool ay bagage yu sew sewaan. Boo waree jëli chewing-gum sax xolli ko ndànk, amal looy solo, ñëw am noo ko koy joxe. Bu dee fruit la, amal noo koy tegee. Macha allah, booba nag reer du am de. Xam nga luy am? Reeru détail. Yenn saa yi sax nga teg ñetti pooj, ñëw di ko indil benn beeg mouchoir, am nga boo sol. Duñ tudd benn nag, ku nekk xam ngeen yére yi nga xamante ne bii kenn sañu koo génne, borom kër bi di xool ba minuit, boo summi ak la muy àndal, fekk orne nga nag lu ne teg nga ko. Boo paree teg ci meew mu sedd guy, mooy tëj mbir mi. Nga daal di jël kaas, mu jël kaas. Kooku nag mooy yére yi nga xam ne nag moom la ñuy fanaanoo, boobu ngay mujjee sol. Meew moomee bu ñu koy naan day fekk lépp pare, ndax la ñu gis ak la ñu won ak na nga koy defee ak la nga ñoddi ci yaram beeg la nga ca bàyyi, yàkkamti gi nekk ci biir te kenn mënu koo wax. Loolu mooy jonge biir nekk. Soo génnee nag solul ba jekk, jël sa sëmba jilbaab ba lu mu buubu xeewal, Ñi ci kër gi seen yoon nekkul ci sa yaram, ñooñu taxul nga jóg. Yére yooyu boo koy fóot fajar ngay xëy, même boo ko doon fóot lu sa fóotkat da ngay am fulla ju toll ne muy fanaan fajar lay yeewu. Fóot yooyu yépp jël dara yi teg ci dara yi nga bind ay xabiibeeg nangam, dama koy tegale fu mënu ne fendi rek mën a ko wàcceel defal ci paan bi. Su may fóot dama lay taxaw, weer wi ñaari yoon laa ko ciy def, waaye samay mbir kenn du ko gis. Xam nga lu tax? Foofu diine moo fay feeñ. Ki jàng diineem te du ko foyee te di ko moytu sans borom këram, ndax loolu du la borom kër sant mu raay ak nëbb yooyu nga xam ne wërte génn kenn xam ko, kooku muy sutura nag. Nit ki nag buy dundee noonu nag il faut nit ñi respecté ko, ndax dafa respecté boppam, respecté diineem. Mais di mbubboo diine nii rek te yooyu yëpp bàyyi woo ko xel. Boo jógee jël dorop boo xam ne ne ko ràjj ci ëtt ba gone yaa ñëpp di xool sarbet yi wëndeelu, ay waaye bàyyi leen xel suñu njaboot gi. Maa ngi dékk bépp soxna jonge mooy nee na ñoom ñenn ñi xëy riima la say dorop ci ëtt bi, bii di wax papa xabibi, ñu dem sax bay dessin ñaari way dencante yi, la xawla wala quwwata. Mbokk yi, boobu mbir ñoo ngi ñaan ñépp ñu di ko wàññi. Am na ci loo xamante ne bii di ko def sax bokkul ci yarub lislaam. Nit ki dafa war a ormal li mu séq ak borom këram, ndax boo ko ci dessin rek way wa jeex na, way wa wëndeelu na, xawma looy waye teg sa borom kër, ndax lépp génn na. Te foofa fo dina fa am, way dina fa am, lépp dina fa am, lépp fa dagan. Boo jëlee nag la nga xam ne mooy film ba teg ko mu ne ràjj ëtt bi, ku romb nga ne yee dangaa jonge, ñu naan diw tey lii ñam gi yow yii man bi nga ko weree damaa kontaan, yow xale bi jonge na de. Loolu du jonge de, weer sa bopp la, yóbbe sa bopp cat, wàccee sa borom kër la. Ndax am na sa borom kër bu magee ci kër yori rakkam, yow moomu nag même bu dul loolu sutura si nga xam ne war nga koo yiir nag, diine nanguwul loolu, góor ga koy romb te jabaram defu ko nag. Bokki soxna yi ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax, ne loolu du jonge. Jënd si mbir yoo xamante ne bii lépp zahir la, dañ koo xewal, waaye loolee du jonge. Góor kilifa dëgg nga bëgg a jur nag doomi kilifa, ah waay waay loolu du jonge, waaye loola nekkul. Moo tax ñi gañe ci biir néeg yi bari na de, ñooñu boole wuñ dara ci wax. Xam nga lu ñu defa pat ak organisé moom seen xolu borom kër na ca faax. Dafa am nag ñoo xam ne ci buntu xol bi lañ ne, ñooñu lu leen neex def, sëñ bi da leen di bërngal, waaye jàmm lay ànd ak ñoom, ndax yër na ba xam ne mënulu leen dara. Mbégte la cay ànd, bàyyi noonu muy dox. Lu tax njaboot ga. Ñaareel bi mooy bàyyi xel famille bi, ndax tey bu jógoon na day génn kër gi ñëppay jóg. Te na nit ki am na ci loo xam say mbokk ko moom. Jigéen bu ñu ko bërngalee baaxul, boo tàggoo ñu bàyyi la nga yegg, kenn woowu la ne la ndax yegg si nga, néew ñu la kañ ngay ñibbi si, seetaatal sa bopp boo ñëwee, est-ce que yaa ngi sëy? Kon yàlla nañu Yàlla sàmm. Mbokk yi, ñu ñëwaat rek ci jonge, waxaat li muy firi. Jonge jongente la ci xeeti niñ koy dunde, waaye yooyu yëpp nag ci lañuy jaar ba jong ca borom kër ba. Ndax soxna soo si am jooju kiiraange kat borom këram du ko yemaleeg dara de, kooko jong na moo la raw. Yow miy publicité sa ngay xaar ba fajar nga weer ko, ñëpp na ci ràjj seeni bët, ñëpp naan waaw wow kii kay moom biir gi moom xam naa ne jëkkëram nangam, fekk jëkkër ga gërëmul loolu de, xolam a nga feneen. Waaye ku nekk ci buntu xol moom loo def baax na lañ lay wax. Ki nekk ci xol bi nag bu meroon tey jii góor gi jigéen ji góor gi da koy xam. Fi nga xam ne fi la nit di jonge ba yàgg mu bàyyeeku, mooy da ngay dëkk ak góor goo xam ne daa rëy, ndeysaan, am góor goo xam ne dafa bari kersa, ñi di ko jaawaleeg rëy, rëyul de, daa bari kersa, yaramam sax kersa wu na ngay gis lépp ba làmp du tàkk. Kooku bu taseeg jigéen ji jonge day mel na kuy damm ay laafam. Fekk defal ndànk rek, étape par étape, melal na kuy jàngale. Bokk soxna, lu tax mooy nit ki loo ko yarewul mënoo ko caa gaaw a dindi, te loola ab yar la. Góor ñu baree ngi bari kersa, seeni jaw, seeni borom, seeni soxna ñàkk a xam Ñu jonge lool ne ràjj làmp bi, façon yi kurus yu ne ñu juug ko, couleur yu ne ñu defal la ko, fas yéene ndeysaan bu ñëwee moom bu xoolee sax day sëgg, day sëgg, day rusa xool sax soxna si. Ab yar la, mais du loolu yi nga def loolu la bëgg, waaye nag du ko tudd. Yooyu mën ngeen koo def ba pare mu ne la ala làmp bi du tàkk, ndeysaan day bañ ko ko gis. Bu dee nag ku rëy nag moom dafa rëy moom ba nanguwul ko gis lennam la muy jëfee yow sax nanguwul ko ko xool. Yal nañu Yàlla musal ci ku rëy. Foofa damay wax ne mbëggeel dafa des nag. Gis nga ki bari kersa sax dangay def dara muy mu la koy delloo, waaye kii moom danaan këjj ci lal bi rek fees dell. Looy def mu ne la far force la, noonu la koy firee, sa devoir la. Du la ca neexal, du la ca napp nappal, te moo ne mbir mi neexalante la, ndax fu ne la neex neex biy jóge, te ku ci bàyyi sa bopp sa morom du yëg ba ca def. Kon buñ delloosee suñ xel, buñ duggee ci néeg bi nañ xam ñaar ñi jàkkaarloo ñooy ñan. Nekkatu sëriñ ba soxna sa de, borom kër ak soxnaam la. Jeex na, bu ñu ko jàppee noonu rek dañuy dem. Soxna sii nag dafa jonge lool ci borom këram ba jël xol ba nekk ca ne faax, waaye borom kër bi nag wanewu ko. Ah, mu dem tukki benn bis, nee na bu masaana ñëw damay defar reer boo xam ne maa koy defaral sama bopp ci cuisinière bi. Minuit laay jóg ndax xam naa heure bi muy ñëw, buy ñëw day tàng jër. Teg sama lépp nag, amul luy manqué, dinaa teg ataay, teg was, teg meew, teg tuuti café, ndaxte dafa sonn. Xawma ban la ciy laaj, bu mu ci laajul su ma xëyee maye ko. Defal sama plat fruit, fruit bi nag benn fruit buy dund maanaam duma ko bàyyi. Te moo ne bu ñuy wax loolu yomb na, ndax bu ne ñaar la ci jënd, waaye mi ngi ko def ci salaatir yoo xam ne napp boo xam ne blanc boo xam ne binduñu ca dara, set wicc rek. Soxna si nee na bi sëriñ bi di ñëw damay sol ba nga yéemu, te nee na yërey guddi lay doon de, guddi gi laa ne de, waaye yërey sexy yu baax lay sol, ndax ñun doo nga ne ci suñu appartement, gone yi nelaw nañ. Nee na bu wàccee bi ma koy gunge boobu laa koy teertoo, gunge ko mu dugg ci douche ba ma solaat beneen taxaw. Set yi moom balaa ba sete dinaa sol yëpp. Waaye nee na macha allah damay yëg mbégte gi rek ak ni muy kontaane, waaye nag du pare nag remercier ma, te man damay dund remercier macha allah. Xaw maa jaay daal wan ma kii tuuti, ma bëgg loo mun maa fexe ba sama borom kër bi wax ma ko. Mu tukki ñibbisi, nee na ma dem togg ceeb keccax ub ko ci bool yi ñu ne booli weñ yi am kubéer yi, neelal sama napp bu maroon, daal di dóor benn dësu boo xam ne kenn mën laa loxo ya fu mu toll, mën a fiit sama bopp bi. Nee na mu ne cëpp malal drop boo xam ne daa beewal, drop bi boo ko lambee day ñagas, borom bu drop bu beewal. Nee na mu jiit lante, nee na bi ma gisee dafa tiit, nee ni ma gisee sëñ bi dafa mel na ko déconante, ne rek di ma xool, mu ne waaw mais kii diw la, yow lan moo la dal tey, da nga feebar xanaa? Mun ko lay ku baax ki dara daluma, feebaru xol de laa yor. Mu ne ko lan la, lan moo war a nekk ci sa xol ba ngay def yi ak yow man may ñëw, yow lii mosuma ko gis ci yow 10 ans yi mu sëy yëpp, xanaa xamoo ne looloo tax utuma kenn, man ki ma yor damaa doy. Nee na nag ma ne ay sama reer bi nu ma koy tege, ay su ma yëgoon duma ci boole reer bi, damay soppi yaram wi rek ba xam kii li ma koy defal xam na ko wala déet. Moom loolu rek la ci jublu woon, waaye kii lu ma koy tegal. Waaye nee na mbokk yi man dama daa mariner ba mu saf, gis nga ndékki la ma mariner woon ay ginaar, pooji ginaar yi defar ba mu jekk, def ci samay paquet, ci saasi laa ko dugal ci biir four bi. Gis nga avant muy pare teg naa ko bay grille pomme de terre, yor sama frigo bu ndaw ci biir. Góor du xiif, bokk na ci jonge nga mën a feesal sa biiru borom kër ci heure bu nekk. Bokk na ci jonge ngay tëdd teg ko sa loxo ne ko waa sëñ bi mbaa xiifoo wala maroo naan, mu ne la déedéet, nga ne ko lépp baax na, mu ne waaw fii ne mën naa nelaw. Nga nekk ku sedd loxo nag, bañ koo diis la nooy lool, di aw fu la neex ba mu nelaw. Nga doog a wëlbatiku nag seet yow nooy tëddee. Jongee ngi nii de, rawante la, waaye ku nekk ni nga koy defee fi ngay jàppe sa waay. Soxnaa ngi nii da koy dund de, ngay def lu ne ngir sa jëkkër waaye du wax. Am na ñoo xam ne duñu tontu, xam nga fu ñuy tontoo, fonk sa njaboot, fonk say waajur, fonk say mbokk, fonk sa xarit, te loo demandé ñu génnee ci poste bi daw jox la, kookaa ngay tontu de.
Moo tax tontu yi dee leen ko seet, sëriñ yi ñi ngi tontu kenn ku nekk ak fi mu mane, waaye dañoo mënul naan la waaye yow nangam nangam, déedéet. Am na ñoo xam ne foofu ngay xame ne yow mii yaa ngi ci sa xolu borom kër bi, yaay boroom. Boo feebaree mu dof, boo wàññee waxtaan yi mu koy laajte, boo changé mu ne tey lay dee, kon kooku yaa fa ne. Kon mbokk yi ñuy bàyyi xel loolu bala di ko ba bañ koo laaj, ba bañ a yàq wàññi suñuy point. Góor ñi xam nañ de, waaye góor ñu baax ñi nag dañoo yeyoo nag soxna su jonge, waaye soxna su jonge su baax soo xam ne jëkkëram jaral na ko lu ne, kooku tamit daa yeyoo góoru garmi, loxo ci poos, ndeysaan, te lum ko wax def ko. Moo tax sëy ak a neex, boo amee jàmm ak boroom kër bi ak a neex, lu biti gi tàng tàng ak luñ la mere mere, boo duggee ci jardin bi lépp jeex. Fii nag la ñuy tëje, muy soxna si dafa soxna si goro bee ko tooñ sax nag, ñëw topp di ko xas. Xam nga meer yi rek dañuy xëy waaw waaw nangam nangam di wax. Yaay ji lu ne yëkk na ko ci bëccëg bi, waaye nag dem na defar nam joxe woon rendez-vous borom këram, dara manqué wu ca. Nee na mbokk yi, ma ànd ak sama xol bu naqari bi di sangu, raxas sama salle de bain ba mu set. Ma ne man daal sama borom kër bi lim xam ci man miin ko, bu waxi yaay ji taxee ma bàyyi ko, bu ñëwee moo mel noo xam ne da koy bett, kon day yomb. Te moo ne mag mi moom fi ne nii bu ma ko yëree ba yër ko du ma jox dëgg ci kanamam. Kon naa def na ma defoon, defar sama néeg ba mu neex ma rocc caabi yor. Bu ñëwee danaan ma ma chérie ana caabi ji, ndax xam na ne sama néeg noonu la baaxoo. Ma ne ko am, daal di jiitu topp ci ginnaawam. Teg naa sama yëpp soxna si, man kenn duma wax xaaral ma ñëw, loolu sama borom kër da koy bañ. Bokk na ci jonge nga bañ a man xaaral ma ñëw, sa léppay pare. Waa lépp pare na, nga ne ko lépp yow lay xaar, yow rek la ñuy déglu. Xeeti jonge ko bari ak ni ñu koy defeek ni ñu koy jëfeek ni ñu koy seeteek ni ñu koy sacrifier. Bii nag sacrifier la, ndax yendoog sa goro mu yan laa wax lu la naqari, say njëkkee ñëpp di ca capp cappal, nga bëgg a jël xolum mbégte feesal ko dell ak mbëggeel, taajal ko sa borom kër. Jeeg bu jonge kookoo sës nag mooy bu gaaw bi. Mu daal di ñëw taaj sangu ba set, nee na génn ñor di tay baas bu rafet sol ko, loolu rek koy mbiram. Sañsa nag génn jël sama musóor gu baax teg, nee na toog ci néeg bi ndax dégg naa ko ci ëtt bi. Nee na ma génn rek daal di koy nuyu, mu daal ne ko mi ngi nii de, tey de daa yendoo tàngal sama xol bi, xuloo man la lu mu la ci man di wax nag waxul dëgg. Mu ne ko ah yaay loolu xuloo, man de kii wax gu ma dara. Mu ne ko danga may nax, sa jabar ji lu mu la wax nga gëm. Mu ne ko wallaay yaay wax gu ma dara, man damaa xamoon sax ba xam da ngeen a jote xuloo, loolu da koo ñeme, loolu su ko defee buñ duggee dina sonn de. Xam nga lu ma bëgg, jabar ji yewwoo ngoog nag. Gis nga sama yaay mii lu ma la bëgg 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 moo ma la gënal, ma ngay damm meer ba, waaye loolu jigéen ji yewwoo koy xam. Jabar ji daan na tekk xool ko gis ni muy waxee, mu ne ah naa noppi. Diggante waajur ak doom la, waaye diggante soxna ak jabar su ma duggee xool ba xam nu muy defee, waaye kii nii lay àttee, naa dal. Nee na daal di sukk ci suuf fi mu toog noonu, ma sukk ci ay óomam, jël sama loxo yi teg ko ne ko baal ma, duutoo dégg mukk na wax naa ak sa yaay. Nee na mère bi di ma xool ndax xas gi ma xas ba ma ràbb. Nee na ma sukk na groupe ni ma taxawee, sama borom kër du wax lu ko neex, mel na ku ma xamal dara yéen mbokk yi di ma waxal yoo xam ne defuma ko. Ma bàyyi ba mu daaneel, mën a groupe ci kanamu yaayam, ne ko ay sang yaaram, boo ma meree rek damay jaaxle, boo ma meree dootuma attan lu nekk ci kër gi, man sa mbégtee tax lu fi xew ma mën koo supporter, waaye bis bu ma yëgee ne mere nga ma rek dootuma ko supporter. Ndeysaan yaay ji ci saasi li ñuy wax waxi mag, gone du ko topp, ab jéeg day moytu mag. Mu ne ko ah yow de xawma lenn waaye oyof nga de, andekete nii nga mela yow, lee tax nga moom sa jëkkër ji. Jigéen bu oyofee gaaw a jéggulu, bu ñuy wax yow nga ne pat, nee na pat ak oyof ak gaaw a jéggulu, nee na jeeg du ko am, kenn du ko yab. Te sa boroom kër mënuñoo wax lu dugg ci boppam, ndekete lii lay dund, lii kat dara dàqu ko. Ka ngay wuti ndax dangaa xam ba xam dina déggal sa ndey mbaa dina la oyof na nii, jaru ko de, jaru tegalay jabar de, yem ci kii jigéen joxe na finaalam de. Kon gis nga lam la doon wax lim lay indil, Te góor bu la sa ndey, bu la ndeyam santee, fal na la ca kaw te duutu folli ku mën di ñëw doo yem ak kenn. Moo tax jigéen day gaawantu. Loolu bokk na ci jonge gu forox. Waaw, jonge na ba jël xolub goroom, xolub yaayam, tappala leen nekk ci digg ba. Beneen bi ci des, nee na daa mas a ñëw, yaay ji téye ko ci suuf. Mbokk yi, gis nga jëkkër yi bu ñuy waxtaan ak seen yaay yi, may leen battement, waaye da nga leen am feem boo leen wax moo leen fay jëlee. Nee na saa bu génnee rek mu daal di jóg, ah mama, maa ngi dem ba suba, kii sax mi ngi far ñëwaat. Neen daa yaa koy yëkkati, da ngay bañ ma waxtaan ak moom, ni nga ko nammee noonu laa ko nammee woon sama doom ji góor ji. Nee na nag ay mbir yu bari am ci nag ma bàyyi ko. Nee na sama borom kër ñëw tëdd si, ma ne ko ku baax ki, mu ne ma ma ne ko dama lay bëgg a dénk dara ci saa boo ñëwatee tama yàkkamti laa gis, bëgg nga gaaw a tëdd si ci sa waxtaan ak sa yaay te bëgguma cee dugg. Mu ne ko lii ma lay wax nag moom ngay jëfee. Mu ne ko su ma la woo téléphone ne la waa ku baax ki, yaa ngi ci jàmm, nga ne waaw, bu fekkee loolu laa bëgg, solu naa ba mënumaa génn, am na ku lay woo de, sa xaritang lay sone. Nee na mu ne ko waaw baax na. Mu ne ko su ma la fekkoon ci sa yaay tey wàcc ñu war a yéeg, defaguñ dara, dañoo nekkoon di waxtaan ci sa yaay, dama naan sama portable laa jël woo sa portable, maa ngi ko yor de, man maay woote, maa ngi toog, mère bi gisu ko, waaye bu sonee rek danga naan dangay wuyu ne ah waaw baax na, sama xarit moo may woo, waaw baax na, xam naa bu ma duggee léegi maa ngi yéeg léegi, dama ko fàtte woon, waaye su ma yéegee dinaa la woo. Nee na booba dangay xam ne man la damaa bëgg ñu tëri. Kenn ku ne xam na xarita mooy li góor boroom kër séq ak soxnaam, kenn ku ne yor sa xaritu moroom. Bu ñëwee na ko sa xarit bi, mu ne ko waaw maa ngi ñëw, ne ko maa ngi ñëw, woo ko léegi. Moo tax yaay ji danaan ko doo jóg, xarit bu baaxee noonu kenn du ko foye, ndax nee nga lu ne la lay defal. Mbokk yi, foofu la waxi jonge di tëje. Moo tax xale yi léegi boo leen xamee ni ngeen di waxee, noo bëgg a waxee ak sa borom kër, dee ko ko jàngal boo duggee ci biir néeg bi. Question sàngam su ma la ko waxee nangam a tax ma wax ko, su ma la fekkee nga toog ci ëtt bi su ma nee nangam xamal ne nangam laa bëgg. Loolu boo ko dee wax góor gu dégg da ciy ànd ak yow te doo am problème. Mbokk yi, kenn ku nekk nag du dute xarit, xarit nag foofa la. Kon yal nañu Yàlla may ñu saxoo suñu borom kër yi, xaritoo ñoom. Kenn ku nekk fexe ba sa xaritu moroom fonk la, waaye nga xam nanga koy jote ak nanga ko bëggee. Pouvoiru bëgg du jeex mukk, waaye nag jonge goo xam ne day ànd akuk dal, akuk muñ, ak xikma ak système, kooku mooy jonge. Waaye jonge gu ànd ak till tilleeg wax ju bareeg def ak dindeeg jënd ak bàyyi, man ngaa bari bagage lool, waaye benn bu ne la ca war doo ko def. Man ngaa bari dorog lool, waaye boo lalee kenn du la faale. Man ngaa bari chemise de nuit lool, waaye kenn du xool couleur ya ba di ko xàmmee. Fa ñu koy jeexe mooy ko jonge ca biir xol ba, waaye jëlulum njongiteem jox waa kër gi. Te boo duggee jël sa jëkkër saaf teg ci suuf, du am lu ko neex ci yow. Bu xëyee mer, ma ngay xooli beneen jigéen ku ko romb mu xool la normal, ndax gisul lu ko jommal ca biir néeg ba. Nañ leen seet fu jonge nekk. Jonge nag mooy rawante, ku raw ca xol ba rek ak xel ma yaa raw ci borom kër bi. Waaye ku raw ci kër gi ak alal yeeg bien yeeg oto yi, kooku yow yoroo dara, yooyu yëpp fi nga koy bàyyi. Waaye xol bi ak a gore, ku mu capturé ku nekk rek gañe nga. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.